Gaal moom koo dégg mu bañ ko tudd mag ñi waratu la jaamu Yàlla, ndax ñi fi fekke saaba yi bëriwul. Te alxuraan ak addis moom mag ñee ko fi indi. Lislaam it mag ñaa ko taxawal 313, 313 moo tolloog raqiban yaa ayyuhan naasi ittaqu rabbakum, mooy xutbab sëy. Boo demee ba ca raqiban boo ko calculé 313 la, 313 ñoo xeex Badar. Ku julli mbaa nga war ni allahuma seen wàll génn. Cheikh Rafal ñëw di 314. Waaw, Cheikh Rafal 314 moo tax Sëñ Tuubaa daawu ko wota Cheikh Ibra Fall, Ibra Fall la ko daa wax. Boo calculé Ibra Fall 314 la, benn Cheikh Rafal 313 yee bee balaas bii balaas Cheikh Rafal war. Mouhamadou Falilou Mbacké 314, mennum Sëñ Fallu ci bii balaas, gaa yee ci bee balaas Sëñ Fallu war. Mu tax ku bañ ñu ni Sëñ Fallu ne wala Maam Cerno ne borom Cheikh Rafal ne borom gaawal ne rek, ku ko bañ bul jaamooti Yàlla, ndax li nga dégg boo weddee lii weddi lee. Yàlla mi bind jaam yi wóor ni woon Rasulaay yónni saaba yi, yónni 313 yi ñu xeex Badar mu jeex, lislaam taxaw. Yàlla mu yónni woon kookee moo jël siwaat yónni waat borom Tuubaa, boole doosu Rasulaay doos yooya ak doosu Yàlla dugal ci borom Tuubaa. Moo tax muy numéro 4 di Allahu liif laam laam asaqer muy Sëñ Tuubaa. Mag ñi daal ko sëñ Adama Gueye jëkk a ñëw, ñu ne yoon ci Yàlla Adama abul basar, te Adama yi juróom-ñeenti Adama la wala juróom-ñetti Adama. Abul basar mooy bàyyi bindi fi santaane ndigal moo waral nit ñëpp maase ci julli. Iblis gàntu mu def ni moo ko gën. Moo tax Cheikh Fall ne saa yoo jëlloo bi defe ne yaa ko gën, san daal la ñu daal moo la sut ci Yàlla wala kël boo lëpp daraja ci Yàlla. Moo tax Cheikh Fall ni da ngay boole gëm ak bëgg ak wóolu ak yaakaar ak doyloo ak wakiirlu, te sàmm sa ngor, téye saw fit, téye sa jom. Loolu la wax Sëñ Tuubaa, da ko ni jébbal naa la sama lépp àddina ak àllaaxira. Yàlla mi ma bindee Rasulaay mi tax ñu bind ma ak sama ndey ak sama baay ak saay bokk, teg naa leen fee, ku du yow bëggatuma muy dara ci man. Sëñ bi ne ko ma defaral la sa jëmm, defaral la say bokk, defaral la sa diggante ak sa ndey ak sa baay, defaral la sa diggante ak sa borom, mare la ak moom booy kafantu dogale Yàlla yi wàcc. Mun ko ak lan? Mun ko waa yett laa téye ci sa jëm: jom ji, ngor gi, fit bi. Mun ko lu tax? Mun ko jom laa lay liggéeyee, ngor gi laa koy sàmmee, ngor gi laa koy téyee, waaye fit bi laa koy sàmmee. Ku jàdd ma dóor mu yegg suuf. Loolu la waral mu indi ci buntu kër Njaaréem peerub dàll, aw yet, mbaxana, tengaade, neefere nag. Ñu ne ko loo ci jublu? Mun ko sol aw dàll nuyu Sëñ Tuubaa ma ngàdd mu ne fa suuf.
Yet waa ngoog.
Yet waa ngoog. Ku ko sulaal na mbaxana ma dóor, ku ma fekk nga bokk ak moom toog ma dóor, ba ñu ma cee rey, ba ñu ma cee dee. Ndax amwaalukum awlaadukum fitnatun, loolu la Yàlla wax ne mooy seen fitna. Sama alal ak saa jëmm laa boole jox Sëñ Tuubaa, kenn du ma ko yàqal. Serafal ko.
Kon moom da doon sàmm yëfu.
Day sàmm yëf yi, moom mooy sàmm bi. Te nee du ma laaxan, du ma róol, du ma wàññi rat. Kuy sàmm loolu ngay seet. Serafal ne maay sàmm Sëñ Tuubaa, du ma laaxan, du ma róoral, du ma wàññi rat. Lu leen ko jaral, jaral na ma ko. Gaa yi warumaan ko ci loolu. Moo tax bu ñu yéegee ba tey ñun dañuy kennal Sëñ Tuubaa, kennal Sëñ Tuubaa, mag ñee ko tàmbali woon. Cheikh Fall mi ko jëkk a kennal, kenn melut ni moom te bëggut a mel ni kenn. Bokkam yi mu ko bokkal, ñi mu bokkal Sëñ Tuubaa wutandoo ko. Diggante maam Cerno Ibra Faati rakki Sëñ Tuubaa ji rëkk ci moom, te suñ taanee musuma rëkk. Dénk ko bi muy dem ci géej gi àddina ak alaaxira, aref ak aareef yi teg loxo sëñ Mourou Moussa ak sëñ Falilou, ñu dénk leen Yàlla ak Rasulullaay ak seen baay Cerno. Sëñ laa nekk ki ñettee la Yàlla ak yonent muy baay Cerno, koo koy kan?
Ak fa mu dugal rakkam.
Waaw, koo koy kan?
Looloo doy waar.
Waaw, te yonent Yàlla Moussa bi muy tukki dénk Aaroona rakk ji xilaafa gi, ba muy laata ñëw daal lal coup d'état.
Te Moussa tax mu bokk ci groupe yonent, waaye bokk ci woon. Wala la waaye du yonent. Ñu greffé ko pompal muus ak limon bu saw, mu bokk ci groupe bi. Ndax da Yàlla na Moussa dana Yàlla dugalal ma, mun ko su ma ko dugalee mu ëpp, mun ko du ëpp du yées, sa xaralaak sa xudratoog iraada ëpp na loolu, dugalal ma. Mu fab ko greffé ko ci biir yonent yi te lim ëpp 124 000 yi ëpp. Suñ taane Aroonu Yuusu Ilyasin wa haadama daa wa daawu sil kifli Isaa loote Yàlla. Waaw, moo tax ma ne Sëñ Tuubaa moo man Muusaa. Neexutu dégg ci télé rajo yi nag ak réew mi, waaye Sëñ Tuubaa du moroomam Muusaa.
Waaw, li mu fi def de moom Moussa def ko.
Maam Cerno du moroomam Aroona.
D'accord naa.
Ndax Moussa kat na ni Moussa labal Firawna, Nooyin labal bañam ya, Cheikh Bamba ne moo leen joxoon mbóotam ya. Moo tax ba Iblis sawara ñëwee ci Sëñ Tuubaa ne ko waxal ci noonu, sawara ne ko du ma fees ndax bu sa pexe juba àjjana day bologe. Iblis ne ko saa pexe lëng na ba noppi, xëttoon naa ndigal ñu dal ma fee, dëkkati nga nag la ma doon client am ak su ndi ko kalangaat fam nga leen yóbbu ci yoonu murid gi, te ku la sopp ku la liggéeyal ku la jox addiya ku sopp ku la sopp dem àjjana bi xidmatin aw bi ubbin aw adiyati. Suñ taani ko may naa la yett. Mun ko yan yett? Mun ko ndaw lu nungu te liggéey te bëgg a tedd. May naa la màggat mu bëngu te jaamu Yàlla tey mooy Yàlla. May naa la fóoru juy dëgg masala du wax dëgg. May naa la ko. Bi mu ne wëriñ Cheikh Issa ne ko sa yëf nga ko may. Cheikh Issa Diène mun ko nu ma ko maye? Mu ne ko waaw, yaa ne Moussa lebal Firawna, Nooyin labal bañam yi. Cheikh Bamba ne moo leen joxo mbóotum yi, mbóotum bañi Moussa, bañi Nooyin ak mbóotum Firawna ak Moussa xëju ci xoli gaa yi, dóor leen ci xoli njëblu mbaa ñu tudd dem tudd laa ilaha illallah. Suñ taanee keroog li tubaab naa 140 laa daw dab Iblis ci diggante jeey ma jaanam ne pangit looy indiwaat ko. Tubaab bi ne ma jiitu naa la Dakar ak feneen fu ñu jàng école ca xol yaag jàng arabe yaag jàng français yaag jiitu naa la ci. Sëñ bi ne ko jiitu naa la ci xol yi, lu waaye mën a xamante man lay xam te bu ma xamee bëgg ma te ku ma bëgg dem àjjana.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Sëñ bi wax loolu. Yëf yi dox, maam Saliou Fall jëkk a gis sëñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall dëpp ab tànkam, daa ràbb ak seen ndalaw sexaw dëpp ko ca garanté ko. Ndax maam Saliou bu la xoolee boo jaaree ci ñag beeg tànki neen ñag bi dégg du la jam, boo jaaree ci taal du la tàng. Ba déwén mu ni Cheikh Ibra Fall gis naa tànk boo xëy ku la ci jiitu gën la, te buuma laa caa jiitu di la gën a ko yilif, ndax kenn du yilif mag du yilif rakk. Kaay seeti borom Tuubaa. Waaw, maam Cheikh dukkat nee lu ne ci gàttal mu seet ko ca waaye gisu ca sëñ Tuubaa. Ba ñëw tey ba Dakar ci la sëñ Tuubaa gindi ko moom ci sëñ Adama gi ak sëñ Matar Touré, mu indi ko Mbàkke Kajoor, téye ko fa ñetti fan ci 17 fan ci koor ci la Badar yeex. Boo xante baag yow ak du man ji moo indi ba ca 20 ya bisu dimanche ñu jaayante ca gis ga ca Mbàkke Kajoor gis Bàmba. Mu jox ko boppam addina ak àllaaxira te googu wu ci dara. Xam nga Baye Mor Mbaye, ki wopp te wérul lu mu la wax amul wérul.
Waaw.
Buur bu bëgg a falu cim réew te faluwul lu mu la wax wérul. Kuy wut lu mënta ñàkk te amu ko lu mu la wax wéragut. Kon nobos ndaw te yeggalee goo ko loo ca wax amagut. Waaye Cheikh Fall loolu dalu ko ci sëñ bi. Teeñ ca làmbaay dameel ca Kajoor. Doon ka fa tama.
Ka fa tama.
Waaw, keef gi kaang la faagi fóori la taatoom gi taf si naan Alxuraan même mi mu sama Yàlla. Ba Yàlla ne ko demal seet sëñ Tuubaa mooy si kilifa. Gaa yi ku ci yeggan foofu ber sa tarixa. Am déet Mamour? Déggoo ci biir gaa yi ci biir Bàmba ji kepp ku ne ci yoon bi bu noppi joxe addiya di wooma rek sëñ bi ne la tuf fukk topp la di la jox addiya nga woote ak yonent. Waaw, daal di seex woote ak yonent, woote wala nga woote waliyu wala nga woote ak xutbu samaan. Am déet? Da am na. Waaw, fukki taalibe lay topp soo génn yuuxu ñu diw kaalawu na seexal nañu ko te bu reeree ba noppi ni këlëng ci lal bi bu subaa boo ko nee lu xew Ocass du ko xam, lu xew Sandaga du ko xam. Tey woote xutbu samaan wala waliyu waxta day nelaw te sëñ sooy bu dañu ku ñu jiñ waliyu te boo ñaanee doom doo waliyu.
Déedéet. Kuñ ni borom baatin nga, borom xaas nga, te boo ji ñette boo ñoddee du ñëw, te boo tiitee seeti ko la gisaaneel doo am, amoo xaas. Cheikh Fall na ci loolu. Ba Sëñ Tuubaa woote njaareem ne leen ma nga ne kawar gu ñuul ba ci gu weex, kawar gi rek ma ci wutu la leen lu mu doon musuma cee dégg déedéetam, te lu ma soxla lu ne moo ca man, ndax du dégg la ma, du dégg ma soxla, te man du ma santaane dara, du ma warloo kenn, du kenn du ma warloo dara, ku dul Yàlla doo Rasulaay doo Alxuraan, féete woo ma fenn. Li kun bi kun sarmadan jawfal faralil wara misil maarin wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini simali yaari jóg. Sëñ Tuubaa ne Yàlla ma féete fépp. Moo tax sëñ Blaat ni Yàlla dama pinti panta ngadama mënu ma koo génn. Abdu jaamu Yàlla, Allahu kenn, ahadun kenn, ahadun kenn, Allahu Yàlla, ahadun abdu jaamama.
Waaw.
Te Yàlla dama pinti panta.
Waaw waaw. Sëñ Abdou Lahat.
Waaw, sëñ Abdou Lahat borom jëf ju réy ji, borom jalooru ju réy ji, borom nangu gu matale gi. Nga ko ponkal mu toll ni sëñ Tuubaa bu bàyyi ko àddina, ñu séddale la fa nekk, nga am ci 2000 ngordu ak say bagage yi barkeelu baax waaxoog ba sëñ Mudu Musaa Téyif joxe ko fa addee dikk toog, mu fab ci 500 jox la, nga ñëw Téyif tindo di toog coggale fas ñëw nga jënd yëpp, kër gu ne nga dugal foofu fas toog def loxoy neen, am 50 at yoo xëy kaay ma yoon laa ñëwal dem barsa nga léegi ba toog ci xilaafa gi def lu fi góor lu mënut, ku gën kooku amut.
Sëñ Abdou Lahat.
Sëñ Abdou Lahat.
Barke sëñ Tuubaa. Sëñ Abdou Lahat.
Waaw.
Taqoo woon ngeen daa mel ni.
Waaw, maanaam téye na ma weer ak 10 fan yoo xam ne nii dama ne nga ne xaa lay wax, wala ku mu ne dama ne nga ne xaa fekk naa ko. Bi nu mujjee toog sëñ Abdou Lahat, sëñ Thierno Diouf Lambaye, sëñ Bara Ndiaye, waaw, Sanu Ndiaye, Moussa Gueye, Galas Amar, doomi sëñ nu Amar, ma nga Daaru Xudoos ba léegi, néegam laa daloon, fa la ma téye. Ma ànd ak Thierno Diop faw seyni moom sëñ Soyibu, ànd ak Moussa Gueye faw seyni moom sëñ Ibrahima Ñaamar moom sëñ Mbakke Madi. Sëñ Laat kafe gi dox mu sóonu, am ku ñëw ni ma doomi sëñ Tuubaa ku ci gën, man ko koo ci miin, mu ne ma diw laa ci miin, ma ne ko koo ci bëgg gëm ko weddi ka ca des dem sawara. Doomi sëñ Tuubaa duñ jëm ak jëmm, 190 xotti saako lañu ak juróom-ñeent, ñu fa ba ko téeméer yaa ngi ko sol ko ci koo rombee def mu ne saako la, boo ko yulee muy mbooloo. Sëñ Tuubaa rek a fi ne, keneen ku mu doon muy sëñ Tuubaa fa mu toog. Sëñ Blaat daal di yeb loxoom ci poos ni Thierno Diouf joxal ma ko, waaye bu kenn daanu.
Waaye bu kenn daanu.
Bu kenn daanu. Daal di sëq ñetti Sëq ñetti naq sànni ma.
Sëñ Abdou Lahat.
Biñ ko rombi romb na 200 000. Weer 10 fan. Waaw, daan ne Thierno, mu ne Thierno Diouf, mu ne Mbàkke, mu ne ko gune sëñ Tuubaa yi Muntaxa laa ci gën a yéem. Wax naa ko bis ma dégg benn waaye naan sëñ Muntaxa ndigoo ba toog. Benn waaye di fawri si naan yàgg ngaa doon nekk ci yoonam. Déedéet, man ba ma koy wax ak ba ma ko sëñ laa di wax ak ba mu làqoo 10 at la. Gune sëñ Tuubaa yi Muntaxa laa ci gën a yéem. Fa ma, waaw, fa ma ko romb muy ñalxat ci pays Yàlla yi, dafa naay gone jotu fa nekk ci pays bii la jëm. Fàgguwu ko, naaluwu ko, wutu ko woon, ñaanu ko. Moom sëñ Muntaxa daa lebal ñëpp ak ndaw, lebal ñëpp xam-xamam, lebal ñëpp ab yaram, lebal ñëpp darajaam, lebal ñëpp mbooloom, lebal ñëpp ak juddoom ci diggam ak sëñ Basiru, te kenn gënu ko juddu ci yoon wi mbaa ci Sénégal. Di topp ba ñu di ko topp. Li gën a neex mooy jaamu Yàlla, liggéeyal ko borom Tuubaa, liggéeyal borom Tuubaa, jaamoo ko Yàlla. Lay signature bu rëy ba nga xëy kenn mënu koo féete kaw, mu ne Baay Faal bu dëggal moom a gënal sama bopp. Te murit nag moom kaay ma wax la, balaa yegg fa mu jëm daa tudd Baay Faal. Waaw, Baay Faal maanaa jullit doon ko moo gën a yomb doon murit. Doon murit moo gën a yomb doon Baay Faal. Waaw, foofu. Waaw, Baay Faal moom la kenn féetewul kaw.